Asalaamualeykum suma gaañ yi, naka ngeen def yéen ñëpp? Nuyu naa leen, di leen seet, di leen ziyaar. Ah, man la waat seen xarit Marie Bachir, comme ni ma ko dee defee ak yéen rek, comme ni ma leen ko waxee woon rek si suma am previous video bi, di leen wax ne bi ma demee Asda pour dem defi suma home shopping, li ma leen wax ne loolu lay togga tey. Leen wax ne damaa togga tey chicken breast fillets. Waaw, moom laay defar nii. Moo tax yéen a ngi nii gis suma chicken breast bee ngi nii, àndee nañ ñu jënd ko, nduga ko, ngeen gis ma nduga yëpp, macha Allah rabbi. Soo gis ngeen mu ngi nii, nii laa ko defee. Soo léegi ma am fi suma ingredients yu néew yii nii, soo ma wan leen nag lu yomb laay togg. Kon moo leen ko waxee rek ne tey suma xale yi laa fi ñëwal. Saay bu nekk dama la ñoo bugg di sóoraale parce que ñooy sumay xarit. Ah, macha Allah rabbi. Soo ma la ñoo defal tey chicken breast am fillet si, comme dama ko def in a two different types laa ko def. Bii ngeen gis fii nii moom dama ko dip in flour. Waaw, bii nag dama ko def in breadcrumbs. So bii dafa mel ne comme chicken popcorn rek moom la moo nekka, chicken popcorn yu ndaw yooyu noonu, moo tax ma dog ko dog yu em yi. Bii nii nag moom danga gi ngeen naka laa ko dogee, stripes yi ma ko dogee nii. So moo tax moom dama ko def in am breadcrumbs, nga xam ne suñ paree laaj leen luñ ko lekkee, suñ dip bu neex bii. Waaw, suñ dip bu neex bii, suñ sauce dip bu neex bii nii moom lañ koo lekkee. Képp koo xam ne daal purchase aguloo dip bi, mos leen ko, suñ ñu am product buñ launch la, macha Allah rabbi, Zizi special grill sauce dip. Waaw, Zeynab na xam ngeen nag moom moo nekk suma assistant bi, moo tax foog ma boolee ko si waañ bi. Ah, macha Allah, mooy suma assistant bi. Kon mu ngoog, ma ne ko ne ñu am fi suñ ci seasoning salt bi te ñaari season, suma ñaari season yi ni moom laa use. Sauce bi ni ñu use at the end bii moom laa use pour season lii. Xaaral ma wan leen naka laa ko seasoné, ngeen gis ko bi ma ko season. Soo gis ngeen maa ngi ko season very nice. Seasoning salt bi rek laa fa def, def ma fa xorom dara. Lii dafa am lu nekk, comme ni ma la ko waxee, lu nekk la am already. Moom dangaa jël rek season, xanaa dafa des yoo nga yokk si loo bëgg, waaye def nañ si li mu war a def yëpp, and it's all natural ingredients, amul benn loo xam ne, understand nga, yëpp is natural. Waaw, soo mu ngoog. Léegi ñu am fi ni tamit suñ li fi naka lañ koy sa potatoes ak sweet potatoes, moom laa boole together. Waaw, dañ ko def home fries la moo nekka. Waaw, dañ ko fry ko suñ bopp. Dama ko dog nii, gis ngeen dog yi ma ko dog, dama ko dog dog yu em, gis ngeen. So dama ko fry, ngeen bala ma nag wane like wanuma woon bi ma ko doon dog, understand nga? Dama jël rek, xam ngeen dama xaw ji jël rek dog, fàtte naa si dama ko war a fiim. So maa ngi jégal si ba bu noonu, waaye ku nekk mun na koo dog ak style boo ko bëgg a dogee rek, waaye nañ leen wan process of frying bi. So breadcrumbs bi ngi nii, moom tamit suñ moom la ñoo mu ngi nii, moom tamit nañ ci def ci kii lii tamit tuuti, ñu def ko suñ ko fry, di ngeen ko gis. Ñu am suñ flour bii nii tamit, moom tam di see di ngeen gis process bi. Lii rek lañ soxla ak diwlin, oil. So loolu rek lañ soxla tey. Soo aca boog ñu gaaw a gaaw a gaaw nag dem nag si affaire bi. Waaw suma gars yi, léegi fu mu nekk nag ma ñëw, gis ngeen maa ngi am fii nii suma bool. Maa ñëw, first of all, gis ngeen maa ngi am fii egg. Soo gisee may def two different am kinds, parce que suma xale dafa am ko si allergy egg, moo tax ñoom ma la ñoo defaral bii, ma defar bii tamit. Soo moo tax ma ko def noonu. Soo egg bee ngi ni, mix naa ko ba pare. Soo léegi first of all damaa njëkkaa def flour bi. Flour bi ngi nii. So damaa jël a little bit of flour. Xaaral ma def nii, xaaral ma dañu leen ngi gis, xaaral ma puus lii tuuti, defee ngeen mën a gis. Waaw, soo gis ngeen damaa jël bu em rek, nga seet quantity booy def rek. Waaw, foog naa ni baax na. Léegi ñu def si ndox, use ko balaa ndox bi sax. Xaar ma def suma salt bi. Maa ngi am fii boo xam ne use naa ko pare. Soo seasoning salt bi moo nekk ni, xam nga, pour tamit mu am cafka just a little bit. Léegi fu mu nekk xaar ma jël suma whisk bi. Léegi ñu def, xaar leen ma puus leen ndax ngeen mën a gis, waaye parce que lii moom xam naa baax na. Léegi ñu ne soo léegi ma def a little bit of ndox, ñu mix ko. Gis ngeen ni seasoning salt bi rek laa fa def. So danga ko def bam dañ bugga pour mu bàyyende ko.
Li ma def mooy xaaral ma ut gloves. Waaw, ma raxas suma loxo rek. Léegi dañoo jël suñ chicken, bismillah, dugal. Su fekkee ne yëpp xëjut, su fekkee ne yëpp mënut a xëj, def ko si benn yoon mu gën a sax. Léegi nii la. So nii laa ko def. Léegi ñu tegee ko boor, bàyyi ko nii, understand, parce que dama ko fry after. Léegi ma balal ma si mes bi, dama defar lifin bi ba pare, bread crumbs bi, and then after ñu ñëwaat. So mu ngoo léegi fu mu nekk nag ñoo defar suñ bread crumbs bi as well. Bii laa jënda, mun ngaa jënda any bread crumbs of your choice. Def yëpp rek wala ñu lifin. Anyway, léegi tamit ñu cap-capal ci tuuti seasoning salt. Wax naa leen seasoning salt bi moom wax dëgg neex yàlla, comme ni ma ko waxee rek dafa yombal yëpp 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 yëpp. Waaw, moom mun nga koo def si lu nekk, mooy ni ma leen ko waxee rek, ñu cap-capal ko si. Ñoo ko jaay, mu ngi suñ website bi, which is www.homecookingwithmarybashir.co.uk. Naa ko attach down foofu noonu, ngeen dem seet, ngeen purchase seen seasoning si. Am nañ du yi rek lañ am, am nañ couple of seasonings as well. Ah, mu ne ko macha allah macha allah, foog naa ne gars yi moom miin nañ ko fu mu nekk léegi. Soo ngeen seasoning lifin bee ngi nii tamit, ñu def ko nii. Léegi first of all ñu jël lii suñ egg la, mix nañ ko ba pare, ñu def nii. Suma loxo yee ngi set nag, wax naa leen man glove laa mënut, maa ngi jégalu. So gis ngeen ngi nii, ñu def nii and then after ñu def nii. Xam ngeen ne lii yomb na, ba pare dafa gaaw. Lii moo nekk tooga. Xam ngeen kerek suma lifin bi, néebo bi ndeysaan, moom laa leen doon wax, dafa jaaxle, xamutoon li moo tooga. Waaye gis nga bi ma ko wanee, ah, mu ne ko ne yow jarul looy, pour lan ngay jaaxle, jarul jaaxle, yow ma yow, ah, man maa ngi fi. Xam naa ne moom tamit ku dem yu gaaw yi la defar bam xam naa ki rek ba mu demee. Ah, mooy li ma la ñëw wax rek pour wan leen ne rek ne leen soo leen ñëwee wàcce liggéey xamu leen loolu la ñoo toog. Home Cooking with Marie Bachir mu ngi fi pour def yëpp easy pour yéen, macha allah. Ah, mu ngoog. So man daal yéen a tax ma nekk fi. Waaw, bu bugga naa daal lépp a yomba si yéen. Ah, liggéey wàcce jaaxle rek, jël si ni rek, jël sa ganaar wala jël sa ndawal wala loo mën a def wala lii ki ngeen lii tam naka la yombee, wala loo si dara ne xaaral ma season suma ganaar wala dara, jël rek season ko, mu make sa liggéey yomba ba bugga dee, macha allah. Ah, kon boog ñu ko mosagu daw leen sa website bi gaaw. Ah, macha allah. So gis ngeen lii, léegi ma def yëpp, wan naa leen benn. Léegi dama la ñoo bàyyi ma def yeneen ñi des yëpp, su ko defee after dañu ñëw nag fry. Gis ngeen lii naka la gaawee, macha allah. Ah, gaaw na ba bugga dee. Soo mun ko gis ngeen second one bi nekk nii. Soo mun ko gis ngeen. Léegi ma bàyyi leen nag si kanam ma ñëw wan leen lu des. Waaye gis ngeen fu mu nekk fry, xaw ma fry guma ko sax walaay def naa ko am, def naa yëpp, coat naa yëpp with breadcrumbs. Léegi fu mu nekk nag ñu ñëw nag fry nag suñ yëpp fu mu nekk. Waa gaay, gis ngeen suma dama ñëw nag fry si suma, maa ngi teg suma fryer bi. Danga ko def a little bit of dip, waaye tamit su ñëwee ba nii soo ko fryee daf dee mun a tuuru si side si nii. Moo tax ma ko def, ma def ko ni mu em rek, man may def bit by bit. Soo ko defee ba mu ñëw ba fii nii daf dee mun a am fuur, xam nga, parce que li fi nga fry. So loolu la. So mu ngo li ma fa def rek mooy fa def tuuti xorom ak sukur together, ma mix ko, daf koy jox very nice taste. Xorom ak sukur nga mix together def ko sa chips su fekkee danga ko fry homemade. Soo gis ngeen fu mu nekk maa ngi nii fii nii. Lii dama amoon like leftover diwlin, duma ko dee tuur, yoo xam ne mën nga ko useaat. Soo paree danga ko use noonu rek pour ñëw fry. Soo lii gis ngeen mu ngi nii. Soo dama nekkay def benn par benn nag, soo ko boolee ñaar ñaar rek dafa booloo, soo dañ ko def benn par benn. Waaw, soo léegi nag bii moom dama ko si air fryer bi laa ko dugal. Moom dama ko dugal si air fryer bi mu fryer ma ko very nice and am ba pare mu am golden color. So moo tax maa ko tegee gum fii nii, bugguma ko def léegi.
Soo mu ngoog, léegi ñu ñëw nag door. So léegi dugal naa, léegi ñu door. Dangaa def benn par benn rek. Dina easy wut nag de, waaye pour nga am ko good. Def benn par benn nii rek nga dugal comme noonu. Waaw, nga bi tamit noonu ngay def nii. Noonu lañ ko fryé. Soo léegi ma def nank, ma def lifin after den ma wan leen, ok. Moom dama ko fry, fryaat ko, dama ko def first fry, then ma defaat ko second fry. Ok, mooy tax mu dëgër. Maanaam ñoom yëpp ma koy bu all the way to chicken. Ma ne ko ne gars yi, gis ngeen génnee nañ suñ first batch bi. Non, lii is very nice. Try leen ko rek suma xale yi rek. Is very nice, dinañ ko like. Ba pare dafa crunchy with the flour in it, dafa so crunchy, pare neex a lekka. Very nice. So first batch bi génne na, defaat nañ second batch bi. Waaw suma gars yi, gis ngeen dama ko fry rek ma génne ko, gis ngeen ne wow defu dara, gis ngeen mu ngi xala lifin. So parce que dama ko fry twice moo tax bëgguma koo bàyyi bam wow. So maa ngi ko dugalaat si. So dugalaat bi dama faa def breadcrumbs tuuti, a little bit, mooy tax mu am that crunchy lifin ci kawam, gis ngeen. So léegi nag ñu dugalaat, mix ko ni. Bismillah, ma def kon wan bi nag mooy tax mu crunchy ba bëgg a dee nag. Waaw, ba pare mu am du wopp li nga xam ne comme dafa xam nga comme soo ko fryé ba nga xam ne léegi nu mu dee nooyee du nooy noonu. Waaw, ma ne ko ne suma gaañi, gis ngeen ne pere nañ. Suma xale yi defaral naa leen ma comme naka laa ko waxee. Suñ chicken popcorn bi ngi nii, very nice and yummy. Waaw, bii nag suma xale yee ko moom, moomi si bii pour xale yi la, suma doom yi. Ah, mu ngoog. Soo mu ngoog, gis ngeen, very nice, dinañ ko like bu baax a baax a baax. Gis ngeen niñ ko defee with the chicken breast, jël ko dip ko si flour bi, fry ko. After biñ ko seasoné ak suñ seasoning salt bi, nga am fii suñ homemade fries yi ngi nii, moom tamit mu ngi nii, ñu def fii ketchup ak moom. Bi ñu am fii suñ dip bi, macha Allah, suñ sauce bi mu ngi nii, moom lañ sotti fii. Waaw, wan leen ne rek mun ngeen koo lekka with everything. Wax dëgg na Yàlla, ak leen ma ut lu ma ko démonstratal leen ko, man fere di leen démonstratal, xam naa mere ngeen ma te waxu leen ma ko. Léegi gis ngeen dama fii nii lay def, ma cub nii, cub cub cub. Waa mu ngoog. Léegi di leen wax ne gis ngeen suñ dip bee ngi nii, gis ngeen dip bi, gis ngeen bii chicken popcorn bi la. Gis ngeen nii nga dibee rek. Oh my God, this dip sauce bi nii is very nice. So dangaa dip nii rek, gis ngeen. Mën nga ko dibee bii nii tamit, waaye man maa préfère pour jël bi woon leen ne dip bu neex la. Gis ngeen sauce la, moo tax faru dafa war a bàyyee ndeku, waaye dafa neex. Gis ngeen léegi ma démonstré leen ko. Ah, li yamewul sa am fi ndànka. Neex na, neex na na pare xale yi sax mën nañ koo lekk parce que bii xotut, bii dafa mild, waaye extra hot bi is coming soon. Extra hot bi am na extra hot as well. Bii mild one bi la, waaye am na ak ñoo xam ne dañ bugg a kaane torop bu ko def extra hot, waaye bii moom xale yi sax to be honest mën nañ ko lekk. Gis ngeen neex moom maa ko jaay de, waaye tamit ah xaaral ma génnee bii, xaaral ma woon leen. Xam naa ni xool leen, gis ngeen ñu ngi nii, gis ngeen bii mooy suñ am naka chicken breast fillet, moom lañ jël def ko ak air fry be ko fry moom ne moom tam nga jël nii rek dip. Gis nga, xam ngeen ne lii tamit dafa yomba. Ah, ba léegi maa si démonstration bi. Ne lii tamit amul dara lu ko daaxawaay. Waaw, mu ngu mu ne ko soo gaay, gis ngeen lii laa leen amal tey, macha Allah. Ma ne ko ne lii laa leen amal tey. Waaw, very nice, very quick and easy with our seasoning. Moom léppay gaaw. Gis ngeen tamit suñ lifin bee ngi nii, naka lañ ko defee sax, am nga homemade fries, moom tam ñu ko fry bu baax.
Mu ngoog. Soo gaay leen wax ne nag suma xale yi soo leen ñoo seetaan yéen a ko moom. Marie Bashir love you all. So gaay, lii laa leen amaloon tey, di leen wax ne thank you very much for watching all the time. Su fekkee ne ku ees nga, di la wax ne bul fàtte subscribe, comment, like and share as well. Ah, su ko defee nag, macha Allah, macha Allah. So lii laa leen amaloon tey yéen ñépp. Ah, leen wax ne xanaa leen gisaat su neexee Yàlla si yeneen recipe yi ak yeneen fun activity si summer bi. Waaw, incha Allah rabbi rek bu ñu amee rek ñëw rek, ah, séddoo ko yéen, macha Allah. Ah, kon boo jërë ngeen jëf, thank you very much, amu leen morom, jërë ngeen jëf.